Jëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, mbir mu doy waar moo xew parce que sëriñ bi dafa am lu mu gisal Anna Diamanka, ñaareelu Ousmane Sonko bi. Dinaa ko laaj lim ko gisal lan la. Mbokk yi, jëmm ji borom xam-xam la, jëmm ju Yàlla may la. Nee na man lasaraar li ma ci xam tey laa lay wax lan la Ousmane Sonko di def ba génn ca kaso ba. Mbokk yi, jëmm ji nee na pare na pour sauver Ousmane Sonko. Bu boobaa dana dimbali ndawi Sénégal yi. Kon mbokk yi, bonne nouvelle. Kilifa gu ragal Yàlla la te borom xam-xam la, waaye borom baatin la. Dinañu wax nit ki nan lay def ba ku ko jéem a yàqati yàqu. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, sëñ Mbàkke Lo, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan.
Tey nag bala mooy nuyoo, damay ñëw ci Anna Diamanka, muy soxna Ousmane Sonko si. Li ma gis ci moom mooy sarax yi ñu leen di digal, nga xam ne moom lañ leen di digal ñu di ko génne. Baaxul. Nañ ñëw ma wax leen dëgg-dëgg sarax bi ñu war a génne.
Allahu akbar.
Alaaji dégg.
Waaw.
Ku ne xam ne ne man li may génn ci ay internet wala di wax ci ay réseaux sociaux bëriwut.
Dëgg la.
Tey bu ma génnee rek wala ngeen ma ñëw nii rek, war ngaa xam ne caaxaan taxumaa jóg.
Dëgg la.
Sarax bi dëgg-dëgg bi nga xam ne mooy génne Ousmane Sonko ci situation yi mu nekk, nañ ñëw ma wax leen sarax bi.
Allahu akbar.
Ma wax leen ko.
Da nga gis ne dafa am ñu leen di génneloo ay yenn sarax yu lëbëjoo yi.
Gis naa ne ñi ngi financé ci wàllu ñaan xaalis boo xam ne bu takkoo takku. Ñuy dem fu ne, ñu leen di génneloo ay sarax, waaye sarax la yoo xamante ni ay jafe-jafe rek la koy gën a dugal te da koy gën a suuxal. Lii firnde li mooy boobaak léegi, chaque jour saa boo déggee, saa boo xëyee suba di nga dégg nouvelle bu bees ci Sonko boo xam ne da koy gën a dugal rek. Waaye li ma ko gisal mooy loolu du ma toog ci internet di ko wax. Waaye nag bis bu ñëwee wax ak man, dinaa ko wax sarax bi directement mu génn ko.
Mu génn ko.
Ana ñi fi, ana sëriñ yi fi daan génn di wax ne ñoom ñooy maaraabu Sonko? Ana ñi fi daan wax ne ñoom ñooy ñaanal Sonko? Tey mi ngi nii ci jafe-jafe yi. Ana ñu ñoom? Ndax tey gisati nga leen wala déggati nga leen? Ah, Ousmane Sonko lu mu dugg, gannaaw Yàlla ñoom ñoo ko ci dugal. Ñoom ñoo ko ci dugal.
Mais sëñ bi, ginnaaw Sénégalais yi dañ lay bàkk ne da nga mën a seet, da nga bëri xam-xam. Tey man Ousmane Sonko boobu sax dañ ko continuer, mais dama bëgg tey nga wax ci Sénégalais yi. Des fois nit dégg sëriñ rek dem seetlu ci moom, sëñ ba digal ko sarax mu jaaree fa tëju. Ginnaaw yow nee nañ borom xam-xam nga, ginnaaw nee nañ da ngaa mën a seet, ginnaaw nee nañ nit koo xool xam nga lan mooy saraxam. Tey bëggoon naa nga waxtaanee seet, waxtaanee yan njariñ la nit ki def ba bu génnee sarax aajoom jaaree fa faju.
Waaw, Allah ji dégg, man bala maa jëflanteeg benn doomu aadama ci du ma jëflanteeg nit te seetuma ay mbiram ba pare, ndax seet mooy buntu ñaan. Doon tax tey jii su ma ci doon leeral wala di ci yaatal ba jot naa cee bind ay téere yoo xamante ni dañ ciy sant Yàlla ba ñu ci bëree bëri ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu seet. Man su ma nee jàkk doomu aadama bi nga toog ak man rek, jotul nga may wax dara. Sa loxo ndeyjoor bii lay téye, foo mën a nekk ci àddina bi dama naan la fatu ko yónnee ma, ma wax la loo xamante ni dara du ko dindi. Man seet damay dem ba bu ma toogatee sax du ma ci bëgg di wax, ndax façon preuve bu ne ak yi ma ciy def. Waaye nag pour ma seetal dëgg-dëgg doomu aadama yombut. Damay jéggalu ñu ci baree bari dañ may woo ngir bëgg a jëflante ak man ci wàllu seet, waaye jot ma jafe na. Jot ma jafe na. Waaye nag comme situation bu réew mi tolloo fii yu ci mel ni mënuñoo ñàkk bañ a génn wax. Waaye képp koo xam ne rek da nga bëgg a seet ngir xam say mbir ak foo mën nekk ci àddina bi, sa loxo bii lay téye. Boo ñëwee ba ci sama kër it, sa looju ma la dara, sa loxo rek laay téye wax la loo xam ne dara du ko dindi. Seet moom man bu fekkoonte ne am na kenn ku ko dàq moom, man mën naa teg sama loxo ci kaamil ne amul benn doomu aadama boo xamante ne nii seet moom yow yaa ma ci man.
Waaw, sëñ Mbàkke Lo, tey sa maam yi ñoo ngemboon buur yi fi nekkoon. Buur yi liñ daan màgg màgg, ku ne lañ daan jéem a liggéeyloo ba mu des sa maam yi, ndax wàllu xam-xam bu leen Yàlla mayoon. Xam-xam boobee ci loolee nga tegu ba di ci faj aajoy jaam ñi. Nga ne ma jëlal ma ki nga xamante ni jàpp nga ne kenn mënu koo jàpp ci nopp, nga andil ma ko, ma woon ko ne xam-xam am na. Sëñ bi, boole góor ak jigéen, bëggoon naa nga xuus ci andi ci leeral, maanaam gan nopp moo gën a leer, parce que des fois nit tamit noobal nit mu gën nopp nga toj. Nga ne ma man bu ma xasee ba noobal nit ba ilaa yow mi di nii du ñu tàqali ko.
Waaw, question bi nga laaj muy question bu ma neex, question bu am solo, muy wàllu nopp. Man bu fekkoonte ne am naa benn for ci ñaan, am naa lenn loo xamante ni ci lay spécialisé wu, mooy nopp.
Boole.
Mooy boole nit ak nit. Li ma ci gën a neex mooy ké koo xamante ne nii da ngaa wër fu ne, dem fu ne, fu ne nga dugg fa, ku ne nga noobloo ko te say mbir sottiwut, nga wër ba dajal ma door a dajeeg yow. Parce que boo tëbee tëb ñëw ci man rek, mbir mi dana yomb yomb ci yow koo xam ne bu boobaa mën nga ne ah kii dajee tombe wala dara. Waaye man li ma gën a neex mooy nit koo xam dafa sonn fu ne mu dem ko, sëriñ bu ne mu daj ko, ñu lekk xaalisam fu ne mu ñëw ci man.
Noob li ma ciy liggéey, li ma ciy liggéey, foo mën a nekk ci àddina, ab kànnaar la. Kànnaar. Loolu maanaam xëjut sax ci doomu aadama. Xëjut ci doomu aadama. Parce que niñ koy liggéeyee bu njëkk, léegi dañ koo wàññi, dañ koo limité. Parce que bépp doomu aadama boo ko xasee def rek day tàggale ko sagom. Li feeg yow mi ko def gisu la ba wax la sentiment yi mu am ci yow, du am jàmm. Moo tax man bu fekkonte ne am naa benn fort bu may liggéey ci wàllu ñaan rek, boobaa noob lay doon. Noob moom mooy sama spécialisé. Nga xam ne dem naa ci fu ne. Dinaa la jox yooyu yi nga xam ne moom la ñuy génn di tukki, di ko dem di ko liggéey fu ne ci réew yi, bitim réew. Nit déplacé wu na fu ne. Nit fay nañu ci façon xaalis bu ne. Nopp mooy suñu liggéey. Képp koo xam ne nopp moo la yitteel rek, bu soobee suñu borom, bu ñu ci déggantee, da nga ci am ay résultats, incha Allah.
Nga ne ma lii nopp jigéen gu xam góor bokkut ak secret bi nopp jigéen gu xamagul góor. Ñaar ñi, kan moo ci gën a jafee nopp? Jigéen gi nga xamante ni xas nañoo tàbbi ci kawam ak ki ñu tàbbeegul ci kawam, kan moo ci gën a neex a jàpp? Wala góor gi nga xamante ni xas na ba xëppante ndox ak góor gi xëppanteegul ndox, kan moo ci gën a neex a jàpp? Yii tamit ab sëriñ war na koo xam te waxtaanee nañ ko sànq.
Waa noob moom, xam ñi nga xam ne dañoo gëstuwut xam-xam, amuñu xam-xam, ñooy wax diw sàngam dafa jafee jàpp. Mais nit bu jafee jàpp amut. Nit ñu baree baree bari dañoo desee gëstu xam-xam, desee jàng dëgg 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 dëgg. Mooy waral rek ñuy wax loolu. Waaye doomu aadama bu mu mën di doon, buñ jaaree fañ war a jaar ak moom, moo xam nit bu weex la, moo xam nit bu ñuul la, xalaa kulli xaal du passé 24 heures ñu jàpp ko ci wàllu nopp. Man nopp du ma ci dépassé 24 heures. Su ma ci defee 24 heures yow te jëpp ma la, ma xaalis ba nga ma yónnee woon, ma yónnee waat la ko, ne la kii mënuma ci ay mbiram dara.
Sëñ bi, gis naa ne nit ñu bëree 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 bëri dañuy ñëw di la jox seen passeport nga koy téye. Passeport yooyu lan nga ciy def?
Waaw, passeport yi moom, loolu sax boo gisee du ma bëgg di ci wax. Muy wàllu kayit yi. Nit ñu bëree bëri, nit ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki, mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg ay kayit. Xam nga am na loo xamante ne nii nit ñu bëree bëri bu ñu amee ci yaakaar ñun, loolu dañ cey def ay preuve yu ne. Ba boo ñëwee sama kër toujours, boo xëyee suba, ay ndaw yu bëree bëri nga fiy fekk. Ñëpp yor seen ay passeport taxaw ci bunt bi. Ñëpp ak yaakaar ji nga xam ne ak preuve yi nga xam ne ñu ngi ciy def ci loolu. Man passeport Alaaji dégg li ma ciy def. Su ma ko ci defee pare ba jox la ko, 7 jours laa la may, 7 fan.
Allahu akbar.
Ñu ne la kay jël si say kayit.
La ilaha illallah.
Ak ambassade boo ko mën a déposé nag.
Allahu akbar.
Ak ambassade boo ko mën a déposé bu mu mën a doon. 7 jours ñu wax la ñëwal jël si say kayit.
Bu dee ñi nekk Europe nag dugal ay kayit te ba léegi woowuñu leen, kayit mi nga en cours, kooku nan lay def ak yow?
Waaw, ñoom li ñu leen di liggéeyal mooy dañ leen di liggéeyal, loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Mooy biteel boobu ñu leen di jox, buñ leen ko joxee, insha Allahu taala, buñ ko sangoo, buñ demee ki nga xam ne moom la ñuy toogal di ko déposé, nga xam ne bu leen joxee autorisation rek dañuy mën a valable di mën di dem di ñëw. Buñ toogee ak moom, lépp luñ ko wax rek waaw la leen di wax. Lépp loo ko wax waaw la lay wax. Biteel bi nag, ñi nga xamante ne nii gisuñ, xam naa dinañ ko wane ci émission bi. Waaye mooy biteel bi nga xam ne képp koo xam ne sangoo nga ko ci wàllu këyit, boo demee ki nga toogal, lépp loo ko wax rek waaw lay wax. Amul dara. Képp képp biteel baa ngi nii. Biteel baa ngi nii. Mooy biteel bi nga xam ne ñi moodu moodu yeeg ñëpp xam nañ ko. Moom lañ lay yónnee Sangoo ko.
am këyit.
Boo ko sangoo, déggoo li ma la wax, boo ko sangoo demal toog wax ak moom, lépp loo ko wax waaw la lay wax. Waaw, lépp loo wax ak moom waaw la lay wax. Biteel bi moo nekk nii. Yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, du jar sax ma koy présenté lu bari wala di ci wax lu bari. Waaw.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Mbacke Lo mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Nga ne ma sama baaraamu ndeyjoor bi ci gën a tuuti muy baaraamu sànqaleñ bi, am na sunguf soo xamante nii su ma ko ci yëngalee ba jox la ko nga sangoo ko, boo umu woon ba àdduna bépp naan mënoo am, boo ko sangoowee ca saase balaa bis baa dellu si nga bokk ci ña ëppale ca gox boobu. Sunguf soos dégg naa lu ndaw nga ci joxe, waaye alal rek ko tax a jóg.
Alaaji dégg sunguf soosu sax li nga ci wax nii, li ko tax a jóg, maanaam yow sunguf soosu li mu boole lépp, li nga ci wax nii lu néew la.
Ah bon?
Sunguf soosu lim maase la lépp, kenn mënu laa wax dëgg-dëgg yi, parce que sunguf soosu ni ñu koy wute rek, boo gisee coono yi ñuy daj ci àll bi, yow yaakaar naa gis nga ko, coono yi ñu ciy daj ak di ko wut ak fi ñu ciy dem fépp, sunguf soosu li nga ci wax moo ci gën a néew. Moo xam ki bëgg ubbeeku wala ki tëju wala ki saytaane jàpp wala ki rab jàpp, ku ci nekk ak ni mu koy jëfandikoo. Am na noo koy jëfandikoo nag dafa maase boole yëpp, surtout ki nga xam ne nag dafa bëgg alal, bëgg ubbeeku. Am na yoon wu ma lay jox nga jëfandikoo ko, wallaahi laxasim da nga dem ba defe ne suñu borom dafa dajale sa alal di la ko joxandoo. Am na benn waay bu ma ko mas a jox mu sangoo ko ci weer wi, daf maa woo ne ma: "Sëñ bi, waa xanaa moom dañoo dajale sama wërsëg wépp di ma ko joxandoo." Ma ne ko: "Defal ndànk rek." Fekk na garab gi la laal. Am na ci yoon woo xam ne bu ma la ko joxee nga jëfandikoo ko, jeex na. Wërsëg wi, sa alal nii rek nii, nit ñëpp danañ dem ba di la giñ lu ne, lii lay liggéey, lii lay liggéey. Fekk na sunguf si la. Sunguf si moom Macha Allah, ñëpp xam nañ ko. Ñëpp xam nañ ko. Ñi nga xam ne ñoo ko bëgg itam, incha Allah, buñ ci déggante ak ñun, dinañ leen ko fu ñu mën a nekk di mën nañ cee jot, incha Allah.
Sëñ bi, am na butéel su ndaw soo xamante ni yaa ngi koy liggéey moom it. Cangaay la boo xamante ni nga ne ma benn yoon la ko nit ki di sangoo ci at mi, waaye bu ko nit ki sangoowee, ku ko liggéey am problème. Bu ko nit ki sangoowee, lu mu yóotu jot ko. Maam, cangaay li wërsëg la ak kaaraange, waaye nga ne ma benn yoon la ko nit ki di sangoo ci at mi, mais chaque année bu jotee, bu ñëwaatee da koy sangoo. Cangaay loolu bëgg naa nga ñëw ci.
Waa, càngaay loolu, Alaaji dégg, mooy bideel bi nga xamante ne nii weer wu ne juróom-ñaari bideel lañ ciy liggéey. Weer wu nekk nga xamante ne nii daanaka weer wi mën naa ne la bala ñuy duggaat weer wale, fekk na ñi ko war a am bindu nañ ba pare. Nekkul bideel boo xam ne dañ koy liggéey rek di ko teg nii nga xam ne da ngay ñëw rek am ko. Déedéet, weer wu ne duñ ci passé juróom-ñaar rek lañ ciy liggéey. Bu ko nit ki xasee sangoo moom, mbindeef doomu aadama buy dundi ci kaw suuf mënut a dox sa diggante ak alal. Doomu aadama buy dox ci kaw suuf mënatu laa liggéey ba jàpp la. Kaaraange, képp koo xam ne mi ngi jéem ci yow dara sax, loolu Alaaji dégg, li ma ci bëgg a wax yëpp xëjut, du ma ko wax ci émission bi, parce que bidéel boobu damay bañ ñi nga xam ne ñu koy jéem a pirate. Loolu du ma ci wax lépp ci émission bi.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Mbacke Lo mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Sëñ bi, nga ne ma man faj naa ay nit ñu bëree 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 bëri te gisante wuñ, te sarax rek laa leen wax ñu def ko wér. Sarax day faj nit.
Waaw, surtout ñi nga xam ne mooy wàllu seytaane moo leen jàpp ak jinne ak rab. Ñu ci bëree bëri nag, comme boo déggee borom xam-xam yi, ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam jinne, rawaan di ko jaawale, mais lépp benn xeet wi la, maanaam lépp moo soqi koo rek ci jinne. Parce que boo gisee Alxuraan sax buy wax, maanaam du utiliser baatu rab, ndax boo ñëwee wa maa xalaqtul jinna wal insa qul ahiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, maanaam Alxuraan ay mbiram yëpp noonu la demee. Yaa maxsiral jinni wal insa, doo gis Alxuraan fu mu waxee ba utiliser benn yoon baatu rab. Moo tax jinne ak rab lépp wenn xeet wi la, waaye lu ci nekk am na ci xeeti sarax yoo xamante ne nii moom la ñuy jëfandikoo, tegtal ko, jox ko doomu aadama bi. Bu ko defee, insha Allahu taala, lépp loo xam ne dafa nekkoon ci moom dafay dañ ba set wicc ci loo xam ne daf ko daan sonal, wala loo xamante ne nii surtout ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki seen yaram di tayal, wala ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki di daanu, wala ñi nga xam ne lu ci bëree bëri daal ay mandargay rab la. Dinaa ci maye benn secret boo xam ne sax képp koo xam ne def nga ko, suñ borom dina la ci musal. Ndax xam-xam moom boo ko yoree itam da nga ciy labiré doomu aadama yi. Mooy aaya bi ñuy wax yaa maxsaral jinn wal insi, képp koo xam ne bind nga ko juróom-ñaari yoon, bu dee wàllu rab rek moo la sonal, nga sangoo ko, suñu borom dina la ci musal, dina dañ ci yow ba set wicc.
Sëñ bi, wëñ gi man maa ko jënd ci yow, danga ma ko naroon may, man la déedéet, gàllaaj du ma nangu ko ma ko may, damay joxe weexal ndax mu barkeel. Damaa gis boobu ba léegi jigéen ñi di ko fi jël si, te ñu ko fi jël si lu ci bëri daanaka ay xale lañ, duñ yenn mag noonu. Man la lu ko tax a jóg, nga ne ma lii ku mu fanaan ci sa ndigg jëkkër daf lay yomb, te góor dina ñëw takk la, te góor gu am njariñ lay nekk. Sam bos moo nekk nii bi nga xamante ni sama mag jigéen laa koy wutal, parce que sëyiwul ba léegi moom it.
Bii yow yaa ko jël. Lii mooy fas gi nga xamante ne nii, maanaam ki nga xamante ne nii góor gi ñi, jigéen gi nga xamante ne nii, jigéen gi nga xamante ne nii maanaam dafa të am jëkkër. Nga xamante ne nii dafa të, maanaam ki diju. Nga xamante ne nii mënut a am jëkkër, nga xam ne ku ñëw wax ak moom rek demaat. Fas gi loolu moo ko tax a jóg. Yaakaar naa gis nga ñu bari boobu ba tey ñuy livré di ko jël si ak ñi ko fiy jël si ci kër gi. Moom li ko tax a jóg loolu rek moo ko tax a jóg, borom kër.
Dama daan gis sax ay jamono maa ngi yàgg yàgg na ndeysaan, bu nit masaana lambu ñu naan la jëlil fasuk looyeen nga fas gaa nekk nii.
Fas gee nekk nii. Allah ji dégg, fas gaa nekk nii nag. Waaw, du ma bëgg sax di ko génne.
Ma leen ndono la.
Waaw, du ma bëgg di ko génne ci yu mel nii, ndax jamono fi mu toll ak réew mi léegi ni mu demee. Moo tax du ma bëgg fas gi di ko wane ci ay émission wala nangam. Waaye fas gi ndono la goo xamante ni képp koo xam ne yow da nga diju bëgg borom kër, insha Allahu taala, bu ñu la ko defaree ba nga takk ko sa ndigg, juróom-ñaari fan mën nga koo tekki sànni. Ca biir weer woowu noonu, insha Allahu taala, da nga ci am jëkkër ju am njariñ koo xam ne dina la mën a yor, te sëy boobu suñu borom dana ci def barke, insha Allahu taala.
Mbokk yi, sëñ Mbacke Lo mi nag borom xam-xam la, te nitu daara la, nitu Alxuraan la. Lu waaye gàtt gàtt xam nga xam ne ñii sant Lo dafa am lu sëñ Touba def ci seen jëmm yi. Bi sëñ bi ñëwee fekk leen ñuy baax, sëñ bi gën leen a gënal, moo tax jëmm yi ñaan rek la ñuy def. Sëriñ bi dafa am jaaro boo xamante ni ba tey gisaguma ñenn ñi di ko liggéey. Dégg naa fi jaaro àq, dégg naa fi jaaro per, mais jaaro bi ngay liggéey dama gis ne ay xaatim lañ ci liggéey, mais li ëpp ci góor ñi laa gis ñu koy takk, rawatina sëriñ si dëkkee ci dëkk bu sell bii di Touba. Gis naa ay borom baatin yu bari dëkk fi takk ci jaaro bi, te dégg naa yaa leen ko liggéey.
Waaw, jaaro bi moom coow li bari na ci lool. Mooy jaaro bi nga xamante ne nii chaque année dañ koy liggéey. Waaye comme ni ma la wax ci mook bidéel bi ñoo yam.
Noonu ni ñu koy liggéey dafa am lim. Boo gisee sax bu ñuy def émission dañ koy tourner nii féetale ko. Parce que jamono bi xam nga nit ñi léegi dañuy pirate. Yow Alaaji dégg li may wax, yaa ma ci gën a xam. Jaaro bi moo nekk nii. Dama koo tourner féetale ko gannaaw. Jaaro bi nag yombut. Yombut. Maanaam bés bu Yàlla sàkk kenn nit rek lañ koy mën a jox. Maanaam même bu 100 nit dajale woon ci kër gi, jaaro bi kenn nit moo ko mën a am ci journée bi, moo ko mën a am ci bis bi. Même année bi sax dafa am lim buñ ciy liggéey. Weer wi dafa am lim buñ ciy liggéey. Jaaro bi nekkul jaaro boo xam ne tey ku jug rek ñëw ne da nga koo bëgg. Ay téeméeri nit mën nañoo jug bëgg ko te ñoom ñëpp kenn du ko ci mën a am. Nekkul ne da ngay jug rek bëgg ko mën koo am. Bala ñu la koo jox dañ koy xool ba pare ba xam dëgg-dëgg jaaro bi ak lim làmbool yow attan nga ko. Ndax dafa diis, bari ay njariñ, bari yi nga xam ne boo maanaam jaaro bi ku ko takk sax mbirum kaso rek moo ci gën a tuuti. Yow moom mbirum kaso, même bu fekkoon boo fekkoon nit mu taxaw sax nga rey ko, doo dugg kaso. Doo dugg kaso. Jaaro bi nag moo nekk nii. Ñi nga xam ne bëgg nañ ko, suur bu ne benn yoon rek lañ ko mën a joxe. Ñi ko bëgg insha allahu taala bu ñu jëflanteeg ñoom wala ñu wooñu rek, dinañ leen wax ak fu ñu mën a nekk, wan yoon lañ mën a jaar ba am ko insha allah.
Sëñ bi, dégg naa Yàlla suñu borom noonee la la mayee ci wàllum toj njabar, maanaam ku ñu liggéey ba yaramam am problème. Jinne ak rab tamit Yàlla bëri na ay kéemaan yum la ci may, mais nit ñu bëri xamewuñ ku ñu liggéey ak ku jinne ak rab jàpp.
Waaw, loolu nit ñu bëri dañ koy jaawale. Man bu fekkee ki nga xam ne dañ koo liggéey, kooku jërut muy ñëw si man sax di déplacé wu. Jërut muy ñëw ci man. Ñu ci bëree bëri buñ ma woowee, maanaam bu fekkee ma xool ko ba xam ne ay xeeti liggéey moo leen jàpp, mën nañoo tëdd fañ tëdd, ma wax leen li ñuy def ñu def ko ca sensé. Bu fekkee da ngay jug dem doxi say soxla. Surtout fii ci kër gi am na ci xeeti sangat, ay xeeti xeer yoo xam ne mooy xeeri géej yi. Am na xeeti liggéey yoo xam ne bu nekkee ci doomu aadama, boo dikkee fii lañ lay sangate, da nga ciy taxaw nga sangoo ko. Yow sa jëmmi bopp fi nga taxaw sangoo ko, xeer wi day toj. Xeer wi ci jëmmi boppam day toj, nga xam ne lépp loo xam ne nekkoon na ci yow lépp dafay wàcc. Te yaa koy gisal sa bopp. Yaay taxaw ci xeer wi sangoo gàllaaj yi, xeer wi toj sa kanam ci sensé. Lépp loo xam ne nekkoon na ci yow ci wàllu liggéey wala lu mën di doon dafay dañ ba set wicc. Loolu càngar googu yaakaar naa fii dañ ko mës a déggee, mooy ci wàllu ñi nga xam ne njabar daf leen a jàpp wala yooyu incha allah.
Waaw sëriñ bi, ñu waxtaanee lenn tamit, lekk gu bon gi nit ñi di lekk. Léegi da ngay dem ci kër di lekk sax, ñu suulal la dara, suul ko ca jaxatu ba, baa ca supame ba, baa ñu suul ko ca nawe ja wala kaani ga. Boo ko tojee rek booy dem sa biir bi am problème. Nga ne ma nit ki lu mu mën a lekk bu ñëwee ma jox ko loo xamante ni daf koy dindi.
Waaw, xam nga nit lu mu mën a lekk bu ñëwee ñu jox ko loo xam ne daf koy dindi. Waaye comme nga xam-xam bi ñu suñu borom boole ak te doomu aadama yëpp mënuñoo yegg si ci ñun. Ñëpp mënuñoo yegg si ci ñun. Ndax jafe nañoo jot te dañuy liggéey. Te du ci réew mi rek la ñuy nekk, dañuy génn di dem ci yeneen réew. Am na ci yomb yoo xam ne ku ko jëfandikoo yow rek kenn mënu laa defal lekk ci lu mu mën a doon ba lekk googa nga am ci problème. Te tur wu yomb la, Xaalid Ibnu Walid. Tur woowu képp koo xam ne wax nga ko ci lekk ñetti yoon, tifli ko door a lekk, lekk ga buñ ko defoon poson sax boo ko lekkee dara dara du la jot. Te xeeti xam-xam yooyu dañ koy may doomu aadama yi rek, ndax ñëpp mënuñoo jote, donte ñëpp dinañ soxla, waaye jëmm joo xam ne koo xam ne ñëpp dañ laa soxla, ñëpp mënuñoo yegg si ci yow. Il faut que am yoo xam ne da nga koy génne di ko baaxee doomu aadama yi. Mooy tur woowu Xaalid Ibnu Walid, képp koo xam ne wax nga ko ci lekk ñetti yoon, lekk ga buñ ko defoon posen sax, lekk googu boo ko lekkee dara du la jot. Kon loolu dañ koy baaxee ñi nga xam ne dañuy suivre, waaw.
Sëriñ Mbacke Lo, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, li ñu tàggatoo rek mooy di gannaaw bañ sante Yàlla, di julli ci yonante bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di gërëm si yéen waa MPROD ak ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre di nu seetaan, di leen sant di leen gërëm incha allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay co dégg ngeen borom xam-xam bu màgg bi di sëñ Mbacke Lo li mu waxtaanee. Mbokk yi, kii nag ku ragal Yàlla la, génnam bëriwul. Yaakaar naa tey jàkkaarloo gi ngeen jàkkaarloo ak moom, yéen ñi am gisug biir xam ngeen ne borom xam-xam moo toog. Mbokk yi, kii doomi mag la waaye doomi nit ku baax la. Jëmm ju Yàlla baaxal def ci moom xam-xam. Mag ñi dëkkee ci dëkk bu sell bii ñi ngi naan ba muy gën a nekk tu tànk ca la tàmbali woon a def ay kéemaane, ba am na ci loo xamante ni daanañ ko ko tere muy ay waajuram. Waaye bi mu demee ba yëfi jot ci leen ne génn leeral jot na, ndax xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu. Mbokk yi, jëmm ju doy waar mi ngi nii. Ay numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di ñu suivre ci MPROD TV. Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.